Italie di réewum Europe gi jàngoro ji di coronavirus gën a laal, jël nañu nag ci ayu bés gi ñu génn matukaay jëm nag ci naka la ñu mën a rek daqale wàllante jàngoro ji, te ñu gis ne nag nu muy lawee rek jéggi na dayoo. Naka noonu dugg gi ak génn gi daqal nañ ko ci diggante Italie ak yeneen i réew. Ci wàllu woowu it dem gi ak dikk bi ci biir réew mi, ab kayit nag gi firndeel la la tax a jóg mooy tax nga mën kaa def. Ku ko jalgati nag ab daan mën naa tegu ci sa kaw. Naka la ko doomi réewum Sénégal di dundee fii ci Italie, ñu teewlu leen.
Gis nga ñoo ngi fii tey ci ñoo ngi fii ci biti. Gis nga dëkk bi kenn doxul, kenn demul fenn, ñëpp a ngi ci seen biir kër. Gis nga mbedd mi fii yëpp dara fees dell, ñu dem ak a ñëw, mais gis nga ñëpp a ngi seen biir kër yi. Fii daal actuellement nii lañ koy dundee quoi. Négoce yi gis nga boutique yi tëj nañu, poste bi tëj na, dara newul. Actuellement nii la ñuy dundee mbir mi.
Ña nekk Sénégal ñaanal ñu. Seen doom lañu. Suñuy dooma nga fa. Suñuy soxna nga fa. Suñu lépp nga fa. Dërëm bu ñu am Sénégal lañ ciy jëkk xalaat. Kon nañ ñu ñaanal jàmm, jàmm am ci àddina bi yëpp, ñu mën a daw suñu mission ñibbiwaat ci jàmm. Loolu daal la ñuy ñaan.
Gars yi tubaab yi suñu demee suñuy réew, il faut ñu contrôler bu baax comme lu ñu contrôler comme ñun, parce que suñu nekkee ñun ñoo ko am feebar boobu, su wax bii day bari. Mais ñoom itam suñu demee suñu réew, il faut que gars yi contrôler bu baax lu ñu nekk di def. Donc gars yi daal ñu moytu quoi, man loolu laa mën a wax.
Waaw, li ma jàngat bi ma sam mooy Sénégal seen habitude moom mooy loolu, lu xew lu ne ñoo ciy gëpp coow. Nañ ci wax ñi xam dinañ wax, ñi xamut dinañ wax, mais fi mu jàngoro bi am sax nag ñoom mel nañ ci melokaan woo xam ne ñooñu ci gën a teey, parce que ñoom jël nañ ci seeni matuwaay dugg gee génn yi, parce que réew yu bëri sax am ko actuellement. Ñu jóge fii dem fa la.
Italie dëgg la.
Italien yi.
Dëgg la, dëgg
parce que actuellement réew yu bëri ñoo ngi ko am itam, am na réew yu bëri sax yoo xam ne arrêté nañ seen demlante ak dikk.
Xam nga bu njëkk dañ ko doon dégg rek ci Chine, ñu toog ba seeg ñu ko dégg ci dëkk ñu gën a jege, ba seeg ñu dugg si dëkk bi, ba léegi nag mu dugg si nag ba ci dëkk bi nga xam ne fi la ñu dëkk. Ba actuellement sax Yàlla dogal na sax man fi may liggéey dugg na fa, ba am na fa benn cas boo xam ne tey premier cas bi xam nga xam Yàlla dogal na faatu na biig ci guddi. Kon boo xam nga ni njàqare métti na ci ñoom, ñoo ngi dund njàqare fi mu nekk nii. Ku ko wax ñoo ngi dund njàqare. Ba tax na léegi affaire bi nga xam ni def nañu ko sax, dañu mujj obligé. Bu njëkk dañu noonu doo mënoonoo génn commune ak commune, léegi dañu mujj obligé dañu toog suñu kër yi, kenn mënul génn. Depuis ça fait un mois, pratiquement un mois ñu xale yi jàngiwuñu. Man maa doon dem liggéey dem ak ñëw, mais léegi finalement dañu obligé ñu toog ci par force ci kër yi, amuñu droit di génn dem fenn. Kon ñu koy dund dund bu metti nag, dund bi ñu koy dund bu metti nag léegi teewul taxaw nag ñoo ngi xaar, ndaxte xam nga bu fekkee da nga war dem liggéey, war dox ay soxla, mënuloo ko dox sax, dana am say activités yu bëri yoo xam ne dana kii dootu ko mën a defeti. Léegi dégg naa premier ministre italien bi démb wax na ngeen dégagé nañ benn somme boo xam ne dañ ko def pour dimbale ñi nga xam ne dañoo def ay mutuo, ay prêt, amee ay prêt bancaire ba war leen mën a fay ak seen facture courant yeeg ak facture yooyu, affaire yooyu, pour ñu xool ñu koy jàppale. Nga xam ni chômage pratiquement semaine bii ñu nekk mi ñu toog chômage technique la ñu nekk. Fekkee da nga toog am yu bëri fa war la nga nekk chômage technique, xam ne yooyu doo ko fay ko yëpp day ay kii yoo xam ne day metti yu dal suñ kaw. Gi nga xale yi depuis boobu léegi jàng ñu ngi fi. Léegi ma bàyyi sama doom Jili moom mu expliqué naka lay dundee affaire bi ak seeni camarades de classe ak école beeg yooyu.
Waaw, li ñuy dund ni ki ay xaleel doy na waar lool ci ñun, ndaxte tàmmuñu ko. Ay semaine a ngi nii jàngiwuñu, toog rek ci kër gi ndaxte mënuñoo génn. Loolu tax na nag ba suñuy ay devoir ci ay application wala vidéoconférence lañ koy defee ñun ak ñi nga xam ne ñoo ñuy jàngal. Dëgg-dëgg metti na ndaxte mënatuñoo gis sax ay suñuy xarit. Man moom génn gi ñemeetuwuma ko ndax rek bañ a jël jàngoro ji.
Di fexe di ñaan ñëpp daal pour ñu jël matuwaay daal yu gouvernement bi digle daal, ndax affaire bi daal fi mu toll nii moom sonal na ñëpp, ba sama classe gi nga xamante ne moom saa yu ñu xëyee la ñu ngi si biti rek, mooy loolu moom dañoo obligé far toog nag. Waaw nag, ndax toog gi yëpp du suñ coobare tamit, mais nag comme jël nañ si ay matuwaay daal ba gars yi wax lépp nag, taxaw jël si ay charges yu wóor, moom nañ ko fexee jëfee rek. Waaw, loolu daal laay gën a ñaax daal sama mbokk sénégalais.
Kenn xamul kan moo war a mucc ak ku dul mucc, ba nga xamante ne ñoo ngi ci kër yi toog nag, ñoo ngi toog nag sukkandiku aussi ci fii ñu ne Loi yi nga xamante ne kii nañ ko nit ñi pour ay consignes yi ñu jox pour daal ku ci nekk war ko mën a respecter. Muy consignes yi mooy première des choses, hygiène bi, mooy di raxas suñu loxo saa su ne, booy tisooli nga utiliser sa paume loxo pour tisooli, tamit di veiller aussi ci xale yi vraiment si seen hygiène aussi, muy première règle. Deuxième bi aussi, léegi moom le maximum possible rek ñu toog ci biir kër.
Commune bi nga dëkk dem ci commune bi ci des sax mënatoo ko. Gaa ñi ma dee nekkal nii fii sax ñu ci bari seeni fabrique tëj na ndax feebar bi. Kon nag gouvernement Sénégal war na noo jàppalewaat bu baax a baax.
Italie a ngi nii, boo génnee daanaka nag doo gis kenn, ndaxte rek lu jëm ci dem gi ak dikk gi foog nga yore ab këyit gii di leeral la la tax a jóg. Boo ko jalgatee nag ab daan dana dal ca kaw te mënees naa rek teere tribunal.